Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Tey nag dañu war a ñëw ci tomb bu am solo, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Ginnaaw ba ñu waxee ci tabian yi ba pare, dinañu ci ñëw ci tomb bu am solo. Ñaan rekk Yàlla def jàmm, defal leen ko ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee, ñi nga xam ne xëy na xaw nañu leen a guddee jox lu ñu tuddee résultat ramli, maanaam wàllu seet gi, ñu ngi koy jéggulu. Jamono ji moo xawoon a xat tuuti rek tey, loolu moo tax ñenn ñi xam naa ne ñu ngi ànd ak ñoom ba 3 heures du matin, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñeneen ñi suba rek midi, incha Allahu taala, dinañu ci ñëw, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, balaa ñuy xëy na dem ca bérébu jullikaay bu soobee Yàlla. Bu ko defee, tomb bi ñu war a ñëw ci ginnaaw tabia yi tey mooy lu jëm ci wàllu rab, nga xam ne benn mbir la bu sonal ay nit ñu baree bari, ñoo xam ne waxtu nekk dañu koy jàmbat, ak naka la ñuy def ba mucc ci ku mu jàppagul, wala sax wala jàppee pare, naka ngay def ba di ci wut saafara. Loolu incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, dinañu ci ñëw. Waaye ki ñuy njëkk rek ci tabia yi, boo defee kon rab bi mën nga ko xaar ci njeexatalu vidéo bi rek. Ki ñuy njëkkee kon tey mooy Ousmane Seye, moom la ñuy njëkkee ci wàllu tabia yi. Boo defee moom Ousmane Seye mi kat, tabia bi nga xam ne moom la amee, moo xamee ne dafa nekk ngelaw, étoile bi nag nekk otaaridu, mu xame ko noonu. Njëlbeen gi nag dal di lëndëm, mujj gi leer. Bu ko defee nag moom Ousmane mi daal, Yàlla baax na su fekkee mën nay góorgóorlu di saraxe, maanaam alxuraan, jënd ay kaamil alxuraan di ko joxe, wala mu jënd ay sijaada di ko soxe joxe, wala mu jënd ay njanaaw, mu lu mel ne ay picc, di ko bàyyi muy naaw, loolu baax na. Wala sax muy jënd ay tissu di ko saraxe, loolu baax na ci moom loolu, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag, heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw, moo xam ne dimanche moom dafa nekk, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, dimanche 9 heures day génn. Donc bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Altine nag moom dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Àllarba mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Alxames nag moom dafay génn, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Vendredi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Bu ko defee samedi midi benn yoon boobu lay génn, moo xamee ko noonu. Kon bu ñu jugee ci moom, dañuy dellu ci ku ñuy wax, ndem soob na Yàlla, Kala. Bu ko defee moom Kala mi kat, tabian bi mu amee dafa nekk ndox, étoile bi nekk xamar, mu nekk ñetteelu position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee nag moom baax na ci moom muy wut jën di ko saraxe, baax na ci moom it muy wut ndox mu neex di ko saraxe, baax na ci moom it muy wut suukar di ko saraxe, baax na ci moom it muy saraxe maanaam li ñu tudde caag rek soow, defar ko noonu sarax ko ay xale, baax na ci moom bu ko mënee lool, incha Allah. Bu ko defee nag étoile am bi moom Kala daal, mu xam ne dimanche Ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Étoile boobu di xamar, dimanche dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Àllarba nag moom dafay génn, déedéet, altine laa bëgg wax, mooy lundi, day génn 7 heures, bu demee 14 heures day dellu si. Mardi mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Mercredi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Jeudi nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Vendredi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures, incha Allahu taala. Ndem sob na. Vendredi mu ngi génn 9 heures laa bëgg wax de, vendredi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Ma baamu ko, vendredi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Samedi muy génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn, ñu xamee ko noonu. Bu ko defee, li ci topp rek te moo tax xam mooy tomb bi ma junjoon, ñu ñëw ci. Kon mooy lu jëm ci wàllu li ñu tuddee rab. Mu nekk loo xam ne dafay sonal nit ñi ci bari lu bari bari. Bokk na ci lenn ci li muy gàllankoor nit ki mooy dafay tasaare alalam lu bari bari. Bokk na ci li muy gàllankoor nit ki mooy dafay jaxase xelam tout le temps, muy mel ni luy stressé. Bokk na ci li muy gàllankoor nit ki, dafay tax du bëgg di jaxasoo nit ñi lu bari bari, loolu daf koy def. Bokk na ci li muy gàllankoor nit ñi, bu dee góor, Yàlla mën na dogal mu di ko néewal kàttan. Bokk na ci li muy gàllankoor jigéen nit, ñàkk boroom kër wala ñàkk doom. Loolu bokk na ci lim koy gàllankoor. Bokk na ci tamit li nga xam ne daf koy gàllankoor léeg-léeg jigéen mooy di ko yóbbee tout le temps bopp buy metti. Mu xame ko noonu, incha Allah. Kon daal moom yu bari bari moom rab daf koy def nit. Léeg-léeg tamit nga mel ni da ngay jeneer jeneer, nga xam ne léeg-léeg fi ngay nekk day mel ni am na keneen ku la fay, da ngay sentir ne am na keneen ku nekkandoog yow foofu. Loolu tamit rab daf la koy def tout le temps, nga xam ne daanaka day jaxase sa xel mi lu baree baree bari, ngay dox di waxtoog yu ñu demee. Waaye yooyu rek xëy na di ci xuus mën na am solo si du bari, waaye rek bëgg a wax yenn yoon yu nit di mën a jaar ba mën ci mucc. Léeg-léeg nag ay nit di wax ne maanaam yooyu amut, wala maanaam lu am Yàlla, ay affaire rab ak wala xëy na ay kaaraange ak muslaa, yooyu yëpp amut. Xëy na loolu tolluwaay la ci ñenn ñi wala gëstu bi ñàkk yaatu, parce que Yàlla bi muy wax ne inna ja'alnaaka xalifatan fil ard, man maa def ci doomi aadama mu nekk sama xalifa wala ki ma wuutu ci kaw suuf. Yàlla maanaam absenté wul fenn ba ñu koy wuutu, waaye dafa di rek ci àdduna amul lenn lu Yàlla di def lu dul ne dafa am sabab. Waaye rek daal xam naa ne nit ki su fekkee bëgg na mucc ci rab, baax na muy jëfandikoo suratu Bayyina, mooy lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikina munfakin xata tatiyahumul bayina, ba saaru jeex. Baax na ci moom mu di ko jëfandikoo ak li ñuy tuddee maanaam jàgg dugub. Loolu baax na, bind saar yu juróom-ñaar yoon, jëfandikoo ko jàgg dugub. Loolu wenn yoon la wu ci baax. Bu ko defee mu di ci sangu, di ci naan. Loolu baax na ci bu fekkente ne maanaam danga ko bëgg a faj. Waaye ba tey di jëfandikoo li ñuy tudde fuuf, sungufu fuuf ak xorom, loolu baax na ci di ko sangoo, baax na lool ci rab, incha Allahu taala, ndem som na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye it jëfandikoo lam yakuni bi ma tuddoon léegi, nga boole ko ak qul a'udhu bi rabbil falaq, boole ko ak qul a'udhu bi rabbin naasi, boole ko ak wa in yakaadu alladina kafaru, baax na lool. Maanaam lam yakuni aaya boo jot nga dugal ci ñetti saar yooyu ma wax ba pare, tamit nga boole ko ak ay dëgg sump.
Di ko sangoo, loolu baax na lool ci koo xam ne rab daf koy sonal, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye it ba tey jëfandikoo li ñu tuddee maanaam suratu Yaasin, boole ko ak alhamdulillah, boole ko ak ayatul kursi yu, maanaam aaya Yaasin boo jël nga dugal ci ayatul kursi yi, dugal ci tamit laxat jaakum, dugal ci tamit tabbat yadaa, ba saaru Yaasin woowu jeex, nga def ko saafara, di ci naan, di ci sangu ba mu yàgg mot, maanaam ba yegg ci 18 jours. Loolu baax na lool ci wàllu rab. Mën nañ ko toppe noonu lu bari bari, waaye mën nga jàppandi ci yooyu rek te jëfandiku ko baax a baax te bañ a topp. Xëy na léeg-léeg ñu jàpp ne rab am na wala amut, yooyu daanaka détail la yoo xam ne mën na la tardel, nga ñàkk fagaru ba jële ci ay jafe-jafe yu bari. Moo tax comme jinne yi yàqalaateeg yépp, mel na ni alxuraan mu ngi leen di junj waxtu wu nekk, te comme alxuraan lu mu wax rek lu am la, mot nañuy bàyyi xel di ci fagaru, moo xam jigéen la wala góor. Ndax bi may tudd léegi, am na bu siiw li rab di tege te tudduma ko, mooy léeg-léeg mu am ñoo xam ne daf leen di yóbbee, maanaam ñu nekk ak seen borom kër léegi, mën koo ñaan baat xuloog moom, buñ ci tegee 5 minute, même bu fekkee may na leen baat ba pare sax, ñu koy réccu. Loolu rab daf koy faral di def. Waaye yépp rek nit ki mën na ci mucc su fekkee dafa sukkandiku ci alxuraanul karim. Kon nañu dellu rek ci alxuraan, jëfandikoo yooyu, Yàlla baax na, incha Allah. Ba ci kanam. Kon ñeneen ñi nga xam ne ñoo yor wàllu, maanaam ñooy xaar résultat seet, ñu xaar fii ak 3 heures du matin rek, incha Allah, bu soobee Yàlla.